Sëriñ bi radiyallahu anhu mas naa ñëw dëkk bu ñuy wax Wàjj. Bam toogee ca pénc ma dégg jigéen ji jooy, mu woolu ko mu ñëw, mu laaj ko looy jooy, mu ne ko dama amoon benn doom bu jigéen, mu dem ba toll ci dem kër mu faatu. Sëriñ bi laaj ko ndax dañ la ko dénkoon am dañ la ko mayoon? Mu ne ko xanaa dañ ma ko dénkoon. Sëriñ bi ne ko dénkaan luñ la dénk dem ba di ko fab, ku ne di ca dégg sa baat, mel na ni danga ko fasutoon a delloo. Ba tey am na beneen nettali bu xaw a mel noonu boo xam ne nekkul ci téere bii, waaye magama ko nettali. Muy soxna soo xam ne boroom këram dafa faatu bàyyi ko ak ñaari doom, doom bu dëgëraale ak benn parental. Ñu dox ab diir, doom bu dëgër ba faatu. Ñu teg ca diir bu gàtt, parental bi itam tawat tawat ju metti. Mu jaaxle ne na dem njaareem fekk seeti Sëriñ Tubaa ngir mu ñaanal ko. Bi mu dikkee ci njaareem ci Ahmadu Bamba radiyallahu anhu, Yàlla dimbali ko mu gis sëriñ bi. Bi mu nuyoog sëriñ bi, sëriñ bi ne ko lu doon tànk yi? Mu ne ko Mbakke xanaa jaaxle rek. Sëriñ bi ne ko ana lu la jaaxal? Mu ne ko xanaa sama borom kër génn àdduna bàyyi ma ak ñaari doom, ku dëgër ak kii. Ku dëgër kooka nag toppi na ko, ñu teg ci ab diir kii tawat ba nar dañ ci ay loxo, loolu mooy li ma jaaxal. Sëriñ bi ne ko ndaxam njanj ba ca Madinatul Munawara keroog ba mu nekkee ab janj ba tey jii fépp ak joor la. Maanaam keroog ba ñu xaree suuf ca Madina def ci yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama ba fii nu toog suuf jomb la war kenn.